Yow bul foog ni doo dee wala doo doon mag bala ci deru nit ñi di wax, di sos ak di yàq. Yàlla nga foog ni doo dee wala doo doon mag te lu loolu dul ut alal ju xaraam. Yàlla mi bind jaam ñi, xoolal ni mu amee sutura. Dangay dëkk di ko tooñ bés bu nekk te mu noon ko fay. E bàyyil jaamburu Yàlla yi lee, soo mënul di wax ci ñoom lu baax, yow yendaloo fanaana loo no say su ne ngay wax ci ñoom lu ñaaw. Nit ku nekk ak ku nekk ak fu nekk am nga looy def lu kenn xamul. Kon war a mën a toog am jot dina ci nit ñi. Nit ku nekk ak ku nekk ak fu nekk am nga looy def lu kenn xamul. Lu bon nañ ci génn baale di la ci fekk. Amal seetlu ci sa bopp.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Pout TV, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen dalalaat seen émission Coin des Jeunes, troisième numéro Coin des Jeunes. Nag tey ñu ngi leen dal fii ci Alwar, ci buntu kër chef de quartier Mamadou Demba Ba. Waaw, comme ni ñu ko daan defee rek lañ koy defee waat ak ki ñu ci daan àndal, muy Foli Diallo, di suñu jigéen. Foli nag la ñuy jox mu indil ñu thème bi tey, après ñu dugg si gars yi nuyonteeg ñoom. Yaakaar naa tey Alwar moom xam naa du yomb. Foli, ana lan ngay nuyu ak lan nga ñu indil tey?
Salaamaaleykum Pout, salaamaaleykum téléspectateur ñëpp ñi ñuy seetaan, ñi ngi ni nuyu ñëpp, di leen dalal ci seen émission. Comme ni ko Tafa waxee, sama baween bu ñaawul ñaawul boobu. Tey ñi ngi ci quartier Alwar, fii la ñuy présenter émission muy suñu troisième numéro. Ñu leen di indil tey thème encore une fois amati solo bu neex nag. Waaw, comme ni ko Tafa waxee, narul yomb, muy thème bi nga xamante ne mooy mbëggeelu tey. Mbëggeelu tey nag, yaakaar naa liñ si mën a wax bëri na, yaatu na. Voilà, ñuy ñëw nag bëgg a pelloo ak sama jigéen ju ñaawul ji, man ñoo ma gën a intéressé sax. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen dalal bu baax ci seen Coin des Jeunes. Voilà, di nuyu góor yi, nuyu bu ndaw, ok.
Waa Pout TV, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu vraiment ñëw bi nga xam ne ñëw ngeen ko ci Alwar. Donc mu bokk ci loo xam ne ñun dañ koy rafetlu, donc bokk ci loo xam ne peut-être day def promotion koñ bi et tout ça. Donc ñu ngi leen di nuyu, Foli Diallo, di leen dalal, di nuyu sama gars yi ma toogandool nii yëpp, di nuyu kilifa yi nekk ci Alwar gi yëpp. Waaw, muy Pa Mamadou Demba Ba, chef de quartier, Pa Ibrahima Mbaye, di nuyu Baye Doudou Diop, di nuyu woo kilifa koñ bi yëpp. Donc comme ni ko Foli waxee rek, muy thème boo xam thème bu am solo la, yaakaar naa ñun ñëpp war nañ cee mën a wax. Donc balaa may xuus, ma bàyyi aussi gars yi ñu présenté wu ak ñu nuyoo. Man Abdou Aziz Seck la, dëkk fii ci Alwar.
Asalaamaaleykum waa Pout TV, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di kontaan bu baax ci lii. Waaw, fii Alwar suñu koñ, may tudd Ami Anne.
Comme waa Pout TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal fii ci quartier Alwar. Vraiment di rafetlu émission bi ak teew bi ngeen fi teew, di nuyu toute la population poutoise, ñu leen di nuyu, di leen ziar. Man Abdoulaye Seck la. Voilà, di leen nuyu bu baax, di leen dalal. Waaye xam naa nag affaire bi tey du yomb quoi. Waaw, du yomb. Waaw, du yomb. Gars yi du non mënul yomb, duñ leen may dara ñoom. Waaw, ñoom xam nañ ne du yomb quoi. Waaw, parce que nag lu mu bon bon am na tuuti luñ ci xam quoi. Waaw, am na tuuti luñ ci xam. Ok.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant. Ah, rafetlu naa ko bu baax a baax a baax. Waaye en tout cas daal, xam naa ni moom émission bi narul yomb moom, surtout xale yu góor ñi ak célibataires yi tamit narul yomb de. Ah ah, narul yomb.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Pout yëpp. Man la Mouhamad Lamine Diong, dëkk HLM, mais Alwar mooy sama fief, fii laay fréquenté, donc fii mooy sama kër quoi. Donc ñu ngi ziar ñëpp, ah, di béggee émission bi, di rafetlu teew bi ngeen fi teew. Bon, comme ni ko gars yi waxee rek, incha Allah man moom xam naa dama may sama wàll, incha Allah. Waaw, dinaa jël li moom ci nag ba mu fees del, incha Allah.
Salaamaaleykum waa Pout, salaamaaleykum waa Alwar. Man maa ngi tudd Astou Thiaw. Bon, tey moom émission bi du yomb, te bu naree yomb sax ñu off ko fi léegi sax nag. Waaw.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu waa Alwar, di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ni kontaan nañ trop ci émission bi, bégg nañ leen daal, ziar nañ leen lu baree bari.
Salaamaaleykum waa Pout TV, ñoo ngi kontaan bu baax a baax seen présence fii nii. Maa ngi tudd Amadou Abdoulaye Mbaye, am contentement bu baax a baax ci émission bi. Fatima, dégg nañu sa wax ne nga di yomb nga wax, Incha Allah kon acca idée yi nay jolli quoi, ku nekk rek fu mu gën a xasanee dañ ko fa woqee quoi.
Soo ko ku xam xale yi ni ñu bëggantee léegi, xam ni xaw na doy waar tuuti quoi.
Yàgg na.
Surtout jigéen ñi. Jigéen ñi fidèle ñu, jigéen ñaa ngi naan góor ñi fidèle ñu. Man daal xam nga affaire bi fan la féetee daal.
Sëñ bi, bul yàkkamti, jëla sa temps. Waa Alwaar nee nañ la, waa Alwaar nee nañ la tey du yomb. Fii gisuma ko fi toog toog ni day yomb. Kii nee na bu naree yomb lu ñuy def? Non, duñ ko off, dañ koy continuer. Lamine, lam jigéen ñi ñooy njëkk a wax.
Non, joxal ma Lamine micro bi.
Ah.
Lamine, ana nga gisee xale yu jigéen?
Da ngeen ñoo bëgg a tendance tey.
Xale yu jigéen ñi léegi ak ni ñuy bëggee, infidélité bi am léegi, mbaraan bu bari beeg yooyu noonu, ak lan nga gisee?
Waaw, loolu moom vraiment jarul sax ñu ciy dem bu sori, ndax ñëpp ko gis. Mbëggeel bu njëkk amoon na, waaye léegi amatul. Léegi jeu moo am, ku nekk da ngay teg ses pions. Mbëggeel léegi, c'est-à-dire ñun li ñu dund léegi, ñaar moo ci am: sexe ak matériel. Ak matériel moo ci am. Waaw, ku góor ki sexe lay wër, ku jigéen ki matériel lay wër. Ku ci mën a nax sa morom rek ba am ci li nga bëgg rek, loolu moo am guddi ñu toll nii, mais pas mbëggeel. Ñoom ñaar ka moo ci war dimbali morom? Xam nga, ku ci nekk, bu ñu nee mbëggeel, dañuy wax c'est le manque. Ku ci nekk da nga am loo manqué di ko wut sa morom pour mu compléter ko. Kon ku ci nekk da ngaa war a dimbali sa morom, waaye manque boobu lañ pousse léegi.
Mais Abdou Aziz, kii Lamine. Damay dégg ñu ne góor moo ëpp xel quoi. Kon góor bu ëppee xel, bu fekkee que ni du ma dañ koy partager quoi. Bu fekkee que ni 100 la, normalement 70 % yi góor gi, ku góor gi moo ko war a côté xel. Moo ko war a mottali.
Noonu nag, gis nga nag, gis nga contexte boobu noonu, gis nga phrase boobu, faaw ñu xoolaat ko. Ñu ne jigéen moo ëpp, góor moo ëpp xel, mais jigéen ñi li ñuy di li ñuy teg góor ñi, non, jigéen ñi ëpp xel. Gis nga ñii, non, ñii dañoo doy waar. Ñii bu fekkee ñoo leen ëpp xel it, non, ñoom am na leen lu ñu am lu bokkut ak xel ñun lu ñu mënut a xam, parce que ñii, elles sont très dangereuses.
Jigéen ñi technique la ñu am, parce que gis nga dañu toll ci jamono joo xam ne comme ni nga ko waxee, ay naxante la. Pourquoi naxante? Man question boobu laa am, question bu may poser, te question bi maa ngi ko bëgg a poser sama célibataire bi. Duma ko yóbbu sax ci marié yi, parce que ñooñu, on peut dire que logé wu nañ en mun nañ ne moment bi ñu ngi ci loo xamante ne wóor na au moins. Mais moom mi nga xamante ne xale la, duggagul ci sëy, xamagul lu ci nekk, moom laay poser question bi. Asu, pourquoi naxante ak lan moo waral xale yu góor yi, xale jigéen war a mën a naxante ba ñu ne mbëggeel amatul ba bëgg koo rey?
Bon, dans tout ça, c'est la majorité qui compte. On voit bien que ne léegi mbëggeel bi dafa wàññeeku. D'une part dafa wàññeeku, mais dafa wàññeeku, ni ñuy bëggee ci boppam dafa wàññeeku. Mooy loolu, comme ni ko kii waxee sànq, Lamine, ni mu ko waxee, moom am na lu mu fàtte: sexe, money, drogue. Instant bi, jamono juñ toll nii, loolu moom mooy dox. Donc amour bi dañ koy pousse na le à côté. N'empêche que am na ñu bëgg de, mais dañ koy pousse na le à côté. C'est que 12 pions bi la rek, dañoo toll ci monde 12. Non, benn côté bi ci góor ñi la quoi, beneen côté bi ci jigéen ñi la. Bu positif bi ci ñun la tamit, bien sûr. Waaw, ñoo yor plus bi, ñee ñoo yor moins bi. Moo pour Abdou mi kii du ma wax sax.
Ci jamono ja nga xam ni mbëggeel dafa amatul. Waaw, parce que jigéen ñi, ku la ci topp intérêt la la toppee, ku la ci topp intérêt la la toppee, te doo ci xamul. Tant que juguñu ci jamono jigéen ñi jël góor ñi def leen entreprise, yaakaar ni góor banque la, nanguwoo liggéey, doo def dara, ah, topp ku góor ki bu koo ŋàcc, mais il est obligé. Non, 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 jigéen ñi ñooy bëgg a teg góor ñi du moins ay pièges, góor ñi lal seen i 12 pions, parce que man booy lekk sama xaalis aussi ci anam yu leer nga koy lekkee. Waaw.
Yow nga en tant que góor nga yor sœur.
Waaw.
Sœur di nga bëgg muy jouer ak beneen góor?
Non, mais du loolu, c'est-à-dire gis nga man suñu kër par exemple, samay sœur naa leen teg ci axe ba telle sorte que du ñu dugg ci yenn détail. Mais bu nekkee yeneen góor Yàlla yëpp mën nañ lool, nañ ko def. Mais tamit bu nekkee jigéen moom dafa bëgg a lekk sama xaalis, non, naa la xamal affaire bi jekku la de. Waaw, man moom bu ma la
Bëgg a lekk sa xaalis, doo ko conscientiser, teg ko ci àdduna.
Non, non, tolluñu ci jamono jooyu. Booy boo leen di conscientiser, dañ lay jàpp ni ñoo la ëpp conscience. Non, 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 moom kay da ngay jekku rek kii. Waaw, jamonoy dof lañ toll. Waaw, comme moom da lay teg dof, non, yow teg ko dof rek, ngeen tegante dil. Waaw, foofu lañ toll, foofu lañ toll.
Nga ñëw tey jii di doxaan benn booy quoi, nga ñëw dafa am ku may génnal, nga insisté insisté, mu la waa on peut essayer. Léegi yéen ñaar léegi lu ngeen di dund moment boobu Nga ni mais da nga koy gis, bëgg nga ko.
noonu?
Nga dem nga wax ak moom, mu ne dafa am ki may génnal, mais moom na jàpp fu mu jàpp, mais bu insisté insisté ma la du grand, on peut essayer. Mais kooku léegi yéen ñaar léegi lu ngeen di dund léegi? On peut essayer.
Essayage ngeen di dund.
Kon léegi amour na watu ko, kon léegi amour na, xanaa jeu xanaa jë, kon jëla loolu la koy nekkatul amour, kenn xamul lu mu doon.
Kon yéen góor ñi yéen a def faute.
Mënuma comprendre benn affaire, parce que dama jàpp ni Fa ndox daan taa ba léegi, ku fa dem fekk fa tepp tepp. Ñi bëgg ñi ngi bëgg ba léegi, ñi bëggatul mënuñu bëgg. Parce que ko xamul non, gis nga instant yi dañoo toll jamono joo xamante ne boo waxee ñu ne léegi ñiy bëggante dañuy naxante. Am na ñuy naxante parce que léegi mbëggeelu léegi combat la rek, ku jekk sa morom daan. Mais man dama jàpp ni ñiy bëgg ñi ngi bëgg ba léegi, bëgg am na ba léegi. Waaw, parce que tey ji tamit buñ jël affaire bi yëpp teg ko jigéen ñi, buñ jël affaire bi yëpp teg ko jigéen ñi, parce que góor ñi tamit am nañ ci part de responsabilité. Non, waaw, parce que du ñëpp de, du ñëpp. Non, xam nga tey ji man mënuma comprendre ñu jël affaire bi teg ko ci côté jigéen ñi, parce que góor ñi tamit kenn demul ñu des, ndax da ngay ànd ak jigéen mu bëgg la te Yàlla tax, yow doo ko bëgg, yow da nga naan naa ànd ak moom pour nax ko. Tey jii bu demee ba benn instant bu xamee ne yow bëggatoo ko, nu muy def?
Mais soxna si, est-ce que loolu du ci ñaari côté yëpp? Souvent nga gis jigéen tamit naan xaaral ma nax sama waa ji, loolu sax mu ëpp.
Waaw, déggoo ma ne la am na si ñaari côté yëpp. Am na jigéen ñoo xam ne dañuy jóg pour nax góor, mais am na góor ñoo xam ne tamit dañuy jóg pour nax jigéen. Côté bi ëppee, bëgguma ngeen jël ko teg ko si côté jigéen ñi. Waaw, nañuy wax loolu tamit.
Na nga gisee mbëggeelu xale yi léegi?
Ah, ñi bëgg daal ñu ngi bëgg ba tey.
Ñu doon bëgg.
Mënumaa nangu ne jigéen ñi bëggatuñu, góor ñi bëggatuñu, loolu mënuma ko nangu. Ñi bëgg ñu ngi bëgg ba tey. Affaire bi daal dama yaakaar ni ci éducation la rek.
Éducation.
Waa kay, lépp ci biir kër ga la, ci base d'éducation bi la. Parce que tey jii nii sa yaay bu la yaree fam la war a yaree, sa papa yar la fam la yare war a yaree, doo dem naan da ngay nax góor, wala góor tamit dem naan day nax jigéen. Déedéet.
Mais loolu Boo ko def, sa papa ak sa yaay dinañ ko yëg.
Duñu ko, ah, mooy éducation bi rek.
Éducation bi ñoom.
Waaw.
Jigéen ñi nag des fois
Am na nuñ lay yaree, boo génnee ci mbedd bi doo def, am na yenn yoo xam ne da nga koy jomba def. Da nga ko jomba def, si yarin bi la rek, ci yarin bi rek la. Mais ñi bëgg moom ñu ngi bëgg ba tey, amul femme matérialiste.
Yow en tant que mère, nan nga gisee xale yu jigéen ñi léegi ni ñuy dundee ak góor ñi, même góor ñi sax ni ñuy dundee?
Man dama jël lépp rek teg ko góor ñi.
Ci góor ñi nga wax ko teg quoi.
Waaw.
Lan moo tax nga teg ko góor?
Nañ xool comme seeni sœur. Tey jii yow nga jël jigéen, comme nga ñëw, comme ni ko Amadou Mbaye waxee, nga ñëw nga ni ko dama la bëgg, doxaan ko, mu ne la dafa am ku may génnal, nga insister, dafa am ku may génnal, nga insister, nga am fa, mu ne la kaay ñu essayé.
Mais dafa am ku may gënal, est-ce que loolu tamit wax la?
Waaw.
Dafa am ku may bëgganteel sax mu mën a.
Waaw, bëggante bi mooy génn bi rek.
Non, mais génn Génn ak bëggante nag.
Boo koo bëggul doo génn ak moom. Ah, ñun de dañoo génn ba marié.
Dafa am benn problème bu am ci jeune léegi, moom mooy gis nga xale yu jigéen ñi du ñu essayer di bëgg quoi, c'est-à-dire jox mbëggeel au vrai sens du mot, ne mu bëgg quoi, nan laay def ba bëgg kii, xam nga lu mu c'est-à-dire du ma fi nekk di ko xool ngir intérêt wala la muy wax na ko léegi matériel. Xam nga xale bu góor bi tey bu ñëwee gis ne booy bi gis naa ci moom benn affaire, c'est-à-dire saay bu ma xamee ne man jekk naa rek, elle s'approche de moi quoi. Bu ma jekkul mu xaw a écarté wu quoi, du ma jéem a lijjanti, du jéem a xam ci lu ma ne. Xam nga man tam la laay lijjanti mooy def ba fexe ba jekku booy bi am fu ma jaar ak moom.
Mais loolu man mënu ma ko d'accord.
Waaw, mais si loolu moo am nag. Loolu moo xam ne dañuy wax tey mbëggee, xam nga tey dama lay wax dafa am beneen côté aussi bu am, c'est-à-dire jigéen ñi, gars yi tey dañuy boole, dañuy jaawale fan nit ki ak bëgg ko. Am na loolu aussi am na. Day gis nit ki peut-être ci port vestimentaire am wala ci physique am, morphologiquement xam nga, wala ci waxinam wala ci kii ku jigéen ki fan ko quoi. Léegi moom.
Mais loolu faa la, du mbëggeel.
Waaw, loolu laa lay wax. Waaw, léegi nag léegi moom day essayer, moom ku jigéen ki day dem, elle s'approche de ce gars pour peut-être créer benn kii benn ñu nekk quoi. Léegi bu fekkee dem nañ ba nekk nag, léegi moom xam nga fan la woon, ñu ngi commencé di live. Léegi moom calculer tul ne xam nga kii bugguma quoi, dama ko fan. Mu dem ba loolu mu kii, peut-être loolu lu kii la quoi, lu gàtt la, lu éphémère la woon la gisoon ci waa ji. Peut-être benn passe-temps la. Saa bu ma gisee comme par exemple asu rek ma dund loolu quoi, jéem a wane loolu, alors que loolu phase la ma nga xam ne fee du loolu laay dund quoi exactement, mais loolu laa koy wan rien que pour gën a booy bi gën a ñëw ci man quoi. Mais amour amul foofu. Astu bu duggee xam ne carrément ndekete ah ok, kii je l'aime, li mu doon dund kon li ma doon won ak li muy dund ça fait deux, amul.
Mais est-ce que tamit jotul yéen tamit ngeen xool comme li kii wax, ngeen dem xool jigéen ñi nga xam te ne seen yaay yar na leen, ngeen dem nekk ak ñoom?
Waaw, mais bien sûr, looloo fi am. Les gens ne sont pas fous, xale yu góor yi dofuñu. Yaa ngi nekk fi di live ak n boy, est-ce que comprendre? Fekk yow biir na ne kenn nga ci bëgg. Yaanaa am na gars yi dofuñu, dañuy dem ñu ne xoolal maa ngi tant de boy, mais xam naa ki ci baax. Parce que tam booy tey booy tànn vraiment ki war a jur say doom, da nga ko war a tànn, xool kan la war a doon.
Mais góor tamit war na mën a defar jigéen.
Waaw, mais bien sûr.
War na góor jigéen.
Mais ci kaw, waaw, loolu laa lay wax, ci kaw ku jigéen ki nangu lool. Xam nga ku jigéen ki mën na nangu, xam nga loolu laa lay expliquer sans quoi. Kii dama koy bëgg te Yàlla tax quoi, du ma xool lu mu mel, du ma xool lu mu am, dama koy bëgg te Yàlla tax.
Ñu dund amour bi au vrai sens du mot, amul nëbboo quoi. Lu ma naqari naqari na la, lu ma neex neex na la quoi. Ñu dund ko, est-ce que comprendre? Voilà, waaw, bu ma
Mu fekk ku góor ki amul dara. Waaw kay, foofu lay dàqee, ngeen di jug di daanu, jug di daanu, jug di daanu, waaye loolu amatul. Loolu amatul.
Jigéen ñi léegi boo ñàkkee
Waaw kay, boo ñàkkee duñ la bëgg, boo amee waaw ñu ànd ak yow.
D'accord nga ne foofu jigéen ñi.
Waaw, foofu moom jigéen ñi moom ñoom toog. Waaw kay, ñoom foofu moom jigéen ñi laa
Yow
Ma loolu moom.
Nan nga gisee mbëggeelu léegi? Yow yaakaar naa am nga jëkkër. Yaa ngi sëy. Jox nga si jaar. Xanaa nga gisee xale yu jigéen ñi léegi nga xamante ni amaguñ jëkkër, ni ñuy bëggante, naxante beeg yooyu noonu, est-ce que daan nga ko def yow?
Ah, naxante bi daal en tout cas si góor ñi la. Si góor ñi la, parce que góor ñi ñooy yàq lu mu tudd sa, góor ñi ñooy yàq xale yu jigéen ñi. Yaa ngi comprendre?
Xale yu jigéen ñi ñoo nangu ñu yàq.
Ah non, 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 parce que jigéen xelam dafa gàtt. Yaa ngi comprendre? Xelam dafa, mais waaw, foofu laa ko bëgg a teg. Yaa ngi déggoo xale
Dafa gàtt, d'accord. Jigéen xelam gàtt na.
Déglu ma, déglu.
Bàyyi ko maagale, bàyyi ko tuuti maagale.
Est-ce que yaa ngi comprendre? Ndax xale yu jigéen, lu mu tudd sa, góor ñi mooy loolu. Dañuy ñëw di génn ak kii, gëm loolu ne lu mu tudd dama la bëgg. Non, xam na rek.
Comme ni ko Lamine waxee di jeu.
Ah non, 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 ma loolu daanu ma ko woon def. Man góor lu mu tudd, su ma la gisee, su ma la bëggee, yaa ma gën a xam, damay nekk ak yow. Du ma cu capp cu, non, non, man bokkuma si genre xale yu jigéen yooyu. Yaa ngi comprendre?
Bokkuma ci woon ngay wax.
Non, bokkuma ci woon. Ba Yàlla tey may ma jëkkër, ma nekk di sëy ak moom, di ko muñal tamit, ñuy jóg di daanu. Mais tamit lu mu tudd mooy xale góor ñi daal en tout cas war nañ xool seen doxalin, parce que jigéen bu yàqu, xale góor yaa leen yàq. Zar ñoom Abdou Aziz yii, Amadou Mbaye, Lamine Diong, xool ko kooba bi.
Waaw, man dama koy dal parce que dama lay indi ci avant rek doog a ñëwaat léegi. Bu njëkk da ngaan pare pour am soxna, ñu ne la demal sa kër ndijaay, doo sax xale bu jigéen yéen ñaar doo leen sax mës a gisante, te alors que boo ko takkee di ngeen sëy ba mu suul la wala nga suul ko te du am problème. Nga xool ko te yow alors kooku doo leen mës a bëggante, doo leen mës a gisante, te pourtant xoolal da ngeen di toog ba mu suul la wala nga suul ko. Mais guddiñ toll nii yaay choisir sa bopp, moom mu choisir la, ngeen sëy te doo leen yàgg. Léegi xam nga lan problème maam nga man dama lay wax, man sax man personnellement man la muy li may dund instant bii nii, xam nga dañ ne mbëggeel ñetti partie la: premier amour la, ak ki nga bëgg, ak ki ngay mujjeel. Te loolu la, man sama premier amour dund naa ko pare, jeex na. Mais guddiñ toll nii damay tiirante comme gars yi ba keroog may gis. Non, defal ndànk, non, defal ndànk, non, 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 defal ndànk. Xam nga moo tax man parce que xam nga li boo ñëwee, soo ñëwee bu ñu la laajee, boo doxaanee xale bu jigéen danaan la looy liggéey. Man dama lay wax carrément damay liggéey, am naa xaalis, loolu laa lay wax. Boo ñëwee premier jour, deuxième nga ñaan ma, dama lay may, am problème. Troisième jour moo ma ñaanee, dama laa jël si ko, te boo ñëwee damay jam pont. Waaw, am problème.
Yow falaa lay daggee. Lamine, falaa wuyu ma, ma ne Lamine, Lamine, yow est-ce que leen mën ngaa dem?
Déedéet, non, Lamine mënul dem.
Non, day dem.
Bu tawee, bu Lamine demee rek da ngeen di daw.
Non, Lamine, Lamine, Lamine day génn. Yow ba nga jamee pont nga ca pare.
Lii laa doon wax sànq.
Man damay ñëwaat ci trois choses yoo xamante ne dégg naa ko ci biir jotaay bi. Muy jigéen ñi dañuy naxaate, nana nii nana naa, góor ñi nangam nangam, dañuy ñoom ñooy yàq jigéen ñi, comme ni ko Fatima waxee. Benn, jigéen ñi ñi honnête, ñi ngi honnête ba tey. Ñaar, fii jigéen bu fi nekk di mbaraan, góor ga ñuy mbaraan da nga kaa bëgg. Jigéen tamit bu fi toog ba man góor ña ngay mbaraan dañ koo nangu. Te jigéen, non, attends rek ma ñëw. Si te jigéen bu fi nangu ñu lay saax saaxee tamit da nga koo nangu. Nañu waxante dëgg. Gis nga jigéen ñi nañu xam seen bopp, xam seen place te dem liggéeyi. Mbaraan benn affaire la, c'est juste question de matériel. Koo xamante ne dalay may xaalis nga dem faj ci say soxla, loolu yomb na. Jigéen ñi nañu dem liggéeyi, parce que boo toogee sa kër bëgg a lekk lu neex, ndékki di parents yi tamit seen kii mi ngi ci. Lu tax parents yi mi ngi ci sànq, soxna si mi ngi ciy ñëw. Parents yi bu ñu yoree njaboot gi ni ñu leen waree yore, yaakaar naa ni bu sa doom boo ko juree, boo demee ba nar a jur ay doom yoo xam ne manal mala doo da ngay doo leen manal dara. Mais man je me dis que nga bañ leen a jur leen kon sonal leen la, parce que xale jigéen ñu bëri lu leen di dugal ci loolu mooy ñàkk a yor bi ñu leen ñàkk a yor. Da ngay gis kër goo xam ne, non, attends rek, non, c'est vrai, mais attends rek, non, attends rek, da maa siy ñëw après, dinaa la jox nga ñëw. Donc xale jigéen ñi, parents yi dañ leen di jur bàyyi leen ci biir kër yi, duñ la jox yére, duñ la jox da. Boo xëyee jànkum lëmb nga jël 100 francs jox ko, maye woo ko, ku ko ñaan si nga bëgg koo kale ci kër gi, bu yàggee da nga koy def loolu loo xamante ne bëgg ko def. En même temps aussi xale góor yi, Xale, mais xale yu góor, yow sànq wax nga fi benn wax, nga ni da ngay gis waajoo xam ne yow tu yow accusé nga góor ñi sax te bàyyi woo ci xel. Nee na da ngay gis waajoo xam ne day am multi gel ba pare, mais xam na ci kam ca bëgg. Kon pour lan ngay dajale? Kon góor ñi lool, mais loolu du mbaraan. Non, ay.
Non, xam nga affaire bi lan la? Yow mun nga yor par exemple sa deux boy wala trois boy, mais yow ci boy yi ku ci nekk ci comportement am. Waaw, parce que jigéen ñi loolu la ñu def. Yow góor, jigéen ñi di jël ay góor. Non, defal ndànk. Jigéen ñi dañuy jël ay góor, installé leen seen téléphone, tuddee kii sama dof 1 bi, dof 2, dof 3 ba dof 10. Yow itam boo leen jekkoo da nga leen koy def. Mais yow ci xale yi jigéen yi ngay génnal, xam nga kii kan moo ci yor comportement bu baax bi. Mais bu ñu demee bay takk, dañuy dem xool kaaf goo xam ne kenn yoru ko, ñu takk ko. Waaw.
Tey jii ki nga xam ne moo la bëgg noonu.
Waaw.
Moo tax mënoon nekk ak moom, honnête ak moom?
Non, mais mënul nekk.
Nga bàyyi yeneen dof yi.
Parce que non, xam nga léegi, comme on dit, la confiance n'exclut pas le contrôle. Tey booy yi ku koo ci topp bëgg ko jox ko sa xol, mooy xëy benn jour foowee la comme c'est pas possible. Léegi nag, pour éviter loolu noonu, doo jël benn booy jox ko sa xol bi, mu jël ko xolal yàq ko. Da ngay wut keneen, wut keneen. Non, mais mbëggeel amul joxe 50%. Nee nañ la mbëggeel manquement la.
Pourcentage, joxal sa waay.
Gis nga, benn affaire dafa am. Gis nga tey ji li ci jig góor jigu ci jigéen. Nga góor mën nga am 10 000 gel, amul problème. Mais jigéen lu yàq dara mooy am. Il suffit que nga am benn gi, benn xool, benn far rek problème wa nga am deux ou trois ou quatre yëpp problème la.
Te naa la wax benn affaire, gis nga pertement bi si jigéen ñi lay doon. Pertement bi tey jii bu jigéen tolloo ci mbaraan di mbaraan di mbaraan, tey jii bu dina dem ba benn instant ci moom lay metti. Moo tax jigul jigéen. Waaw kay.
Ma ne leen bu leen jël tor bi di ko teg si jigéen ñi, loolu du yoon. Bu leen jël tor bi bu ko teg si jigéen ñi, xam na la affaire yi ci parents yi la nekk ak ci lu mu tudd ak ci xale yu góor yii nii. Parents yi tamit si lañ, parents yi si lañ, parce que parents yi, déglu ma, déglu, déglu ma, WhatsApp, parents yi, xale yu jigéen ñi dañuy indi seen far yi ci biir kër gi, ñu nekk di leen nebbi nabbee.
Ñibbi mu jox la ab
ñibbi, da ngay ñibbi, waajaa ngi noonu. Ah.
Nga jël 5000 bi chargé.
Merci beaucoup, Yàllaa la ko taxawa.
Waaw, day bëgg mu ñëwaat.
Amul droit ñëw présenté ko ses parents.
Bëgg suba.
Mais
bu subaa mu àndaat beneen keneen.
Loolu moom amee pa faute parents yi.
Waaw kay.
Mais kenn rek nga andi mu présenté ko paa bi ni ko kii laa bëgganteel papa wala yaay, kooku c'est normal mieux.
Man en tout cas daal tort bi yëpp si parents yi laa ko teg, parce que parents yi, tort bi yëpp si parents yi ak si xale yu jigéen ñi laa ko teg.
Sànq ba tey maa ngi leen dégg ngeen accuser parents yi. Parents yi amuñu benn tort. Fii ku nekk da ngaa yor sa ñaari jikko. Bi nga bëgg mu génn toujours moom mooy génn, bi nga bëgg mu làkkatu toujours dafay làkkatu. Donc ñun suñu mbaraan yi daf ñoo neex ñu mbaraan, dañoo toll ci mbaraan, dañuy mbaraan, dañuy waaw. Danga ciy toll nga def ko. Fii nii ami mii nañ waxante dëgg, nga baal ma nag. Ba nga ci tollee da nga ci daan dem ba mu jeex. Dañoo toll suñ daw, duñ ci dox ba mu jeex. Te d'une part, non, du question de naxante sax, du question de naxante. Dama lay mbaraan yow, xaaral rek, xaaral ma ñëw. Beneen affaire bi, question de matérialiste. Man mënumaa nekk au niveau des filles laay waxee. Man mënumaa nekk cas social di dem dugg ci cas social. Non, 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 non. Abdou ngi nii, moom nee na carrément bu amul gel bu koy defar moom du ci dugg. Donc moom mënut a nekk cas social, neen du dugg cas social. Moo ma wax lii.
Léegi cas social.
Joxal ma ami.
Asulaay répondre, nee na ba ma ci tolloo dama ko daan def.
Da nga daan mbaraan quoi.
Dama daan mbaraan. Ak si kaw ak ni ma ko mbaraanee.
Ko mbaraanee yow.
Waaw kay, te mbaraanu ma tey damay sëy. Sama jëkkër ji may sëyal, benn weer la ma doxaan.
Un mois.
Un mois ñu def li war. Ma ñëw sëy si.
Yàlla moo programme woon rek.
Affaire de pas waaw, parce que damaa déggal sama yaay ak sama papa, mais xale jigéen ñi déggalatuñ kenn. Tey jii mën nga yor sa doom.
Yow da Da nga sëy
Waa kay. Sëyu mbokk. Waaw kay, sama cousin laay sëyal avant moom. Waaw, affaire jeunesse rek, mais pas nu ko niñ koy dundee léegi nii suñu temps. Non, non, pas nuñ koy 2005, pas nuñ koy dundee léegi.
Ni ko ñoom asudu.
Waaw, déedéet, yéen xale jigéen ñi nu ñuy dundee léegi, sama dof 1 li ko Abdou waxee 2 ba 10, loolu amatul, ça n'existe plus.
Da ngay gis booy.
Jokko, jokko, jokko micro bi.
Waaw.
Li ci gën a grave, mu ngi wax cas social léegi, te beneen jikko aussi mu ngi ci booy de. Da ngay gis, waaw, li ci gën a grave, fa ngay xamee ne booy sa xaalis rek la ñu bëgg. Yow da ngay yor benn booy par exemple di génn ak moom, xam nga lu mu lay wax? Non, kii bu ma joxul sama ration fii laa ko naan ñuq. Te ration bi ñaar la de, da nga koy jox ration xaalis ba pare bu la seetsee.
Defoo différence, bu xëyee yàq sa der. Bo mooy yow booy yi ku ci xëy. Amoon naa benn gel, amoon naa benn gel, même ma wax la benn anecdote. Amoon naa benn gel, amoon naa benn gel. Gel bi ñëw seet si ma, gel bi ñëw seet si ma. Premier jour ma ne non, tey premier jour la, damay kii rek quoi, damay waxtaan rek bàyyi mu ñibbi. Mais booy ba mu xëyee école la dem yónni waat sama sœur ne ko boo demee neel sa frère dootuma gis, parce que démb ba mu ñëwee dafa seral. Mais ba mu ñëwaatee dama ko cee teg bu mu tegu mujj gi xola affaire bi mel ni mbàccum gerte.
Xale jigéen ñi loolu lañ gëm nag.
Loolu moom d'accord naa si, parce que d'accord naa ci.
Comme ni ko Abdou waxee léegi léegi nii quoi, c'est-à-dire ñoom ñoo lay obligé. Gis nga loolu moom dafa, il a été bien clair, dafa ne bu fekkee ne yow munoo financièrement di koy financer lële moom na nga ko mën loolu, c'est-à-dire moom moo lay obligé ci loolu, c'est-à-dire bu fekkee moom mooy génn. Waaw, damay dafa ndaag ma wax la, dama ne waaw. Waaw, loolu laa la wax léegi yow wa loolu pour revenir ci li nga wax dafa moom. Bon, bu fekkee ne yow tu es conscient de ce que tu fais, mën nga ko woo, nga ñëw nga ne ko xam nga fii su ma sañoon lii duñ dund lii quoi. Est-ce que la dafa am beneen affaire ba nga xam ne ñoom tam ñoom booy célibataire dañ ci am responsabilité bu rëy rëy rëy. Xamul tax gis nga tey booy foog ñu gëm seen bopp. Xam nga gëm seen bopp bi mooy lan? Xam nga gëm seen bopp bi mooy lan? Gis nga booy parfois aussi fuite de responsabilité da ciy am quoi. Xale bu fekkee da laa bëgg, bu la bëggee par exemple, moom gis nga yow bëgg na la, keneen ñëw di gis booy bi mu mel ni mu war a mel di ko bëgg, mu wóor na ni financièrement wala ci moyen waa ji moo la ëpp moyen, booy bi dem gis ko, mais yow tu en es sûr que yow booy bi yow la bëgg. Gëmal sa bopp ne man li ma booy bi bëgg moo ma doy ko. Xam nga parents aussi parfois dañuy jël xale bi kii amul du ma ko may kii kële laa koy may. Xam nga loolu très bien, xam nga loolu dafa grave. Léegi ku góor gi bu fekkee ne yow tu conscient woo ci kii ne lii kat du responsable mais plutôt ay parents la, nga ne xaaral ma profité ci def ci li ma ciy def wala affaire. Ah mais bien sûr ñoom la, parce que dama lay jox benn anecdote. Man bi ma ki ma takk, bi ma koy takk, waaw, damaa ñëw fekk benn bambara di jaay taar, ñëw di gaare ay affaire, di ma jaay affaire, mais damaa gëm sama bopp. Du ma ñëwee xoolal bu ma ñëwee. Waaw, mais loolu mooy base bi, mooy amour bu fondé, amour bu dëgër la. Damaa ñëw dëggal sama bopp. Ki koy bëgg lijjantiwu ma ko, gisuma sax kat katam. Waaw, ma ñëw wane ko man jantal booy laa, damay ñëw li ngay wër laay war, dama koy am. Mais finalement après moom moo mujj am pro kii quoi, xam nga. Waaw, dama ñëw dugal ko ay kubu.
Mais grand, sànq ba tey dama lay dégg ngay wax ni c'est-à-dire ñun ñoo war di conseil xale jigéen ñi. Nga grand, ñu amatuñu temps wu yar kenn. Gis nga ñun amuñu temps wu conscientiser kenn vraiment, parce que dégg ma jamono bii nii man boog aw ma temps wu conscientiser kenn. Man ni nga ñëwee, man ni nga ñëwee, man relation ni nga ñëwee rek noonu laa lay jàppee. Soo ñëwee toog ma toog, soo réglé ma réglé, boo foowee ma fo. Man noonu laay dundee vraiment. Man bu ma nekkee ak jigéen sax, man bu ma nekkee ak jigéen sax, suñu toogee une semaine ñaanoo ma, man damaa ne yow kii est-ce que sénégalaise la? Parce que man tellement damaa gëm ni boo ne maa hóob 2 jours da nga may ñaan, te man ñaan googu moo may neex. Man mbaraan ma ndax ma am li ma bëgg a am.
Ah bon.
Vraiment.
Lamine andi. Lamine ay toj-toj rek lay wax Lamine mi. Waaw, may ñëwaat ci Lamine li mu wax. Man à un moment j'avais un copain boo xamante ne du sénégalais, ab ñag la, gabonais la. Dañuy nekk di nekk di nekk ba un moment su ma moom su ñu rombee dara sax mu ne ma bëggoo lii, ma ne ko déedéet, nañ dem. Mu ne ma yow lan mooy sa problème? Ba benn instant daf ma doon wax pour man ma kay ñaan. Xam nga donc nekkul ni loo xamante ne nekkul ni comme dafa peut-être ni ñu bëri niñ koy collé ak ñaan bi. Kii nee na boo nekkee moom une semaine ñaanoo ko sax daf koy jaaxal, danaan est-ce que kii. Donc nañu na xale jigéen ñi ñoo war a dëggalaat seen bopp. Xale jigéen, man loolu conseil la bu ma leen di jox, nañu dëggalaat suñu bopp, parce que jigéen, man jigéen laa, xam naa bu baax man naka laay xamee lu bëri luy xew. Day am ñu bëri ñoo xam ne dañuy ñëw di la proposer affaire, mu leer la ne nii ça existe. Parce que tey déjà man on peut dire que ni sëy naa ba ñëwaat. Ba ma demee ba avant may sëy, ba ma nekkee ci dëkk bi amoon na nu ma doon doxee. Ba ma ñibbi sëy aussi gis naa ni nit ñi ñiy ñëw ci man, ni ñuy ñëwee ci man, ku nekk ay am audace ñëw ci yow, parce que dañ naan kii sëy na ba ñëw, xaaratuñu moom ci moom dara. Te góor ñi ñoo la koy wax. Ah, boo toogee góor mu doxaan la, mu bëgg dara ci yow, nga bañ ko sax, mu ne la mais booy ga sa yaay ak sa famille xaaratuñu si yow dara quoi. En fait ça fait que yow loolu mooy, ça veut dire que yow yàqal saax saaxeel sa bopp. Loolu conseil la bu may jox jigéen ñi, nañu takkaat seen sëri, téye seen bopp. Naka comme Maanaam yow tu n'es pas vierge, xaaratuñu ci yow que ni buñ la takkee nangam nangam. Léegi am nooy def, demal nga planifier. Xam nga def nañ thème planification. Non, attends, xam nga tey jii boo sëyagul xamaluñ la dara, mais boo demee sëyi ba ñëw, bu fekkee da nga divorcé laa moom loo luñ naan lu ñu naan buñ la laajee ko xam góor andil ko ku kii lu ni fàng kenn ko jeex. Xam nga loolu ñëpp xam nañ déjà yow dem nga ba ñëw, xam nga ñëpp xamaluñ la, mais boo demee sëyi ba ñëw ñëpp xamal nañ la, amatul secret. Donc loolu mooy tax góor ñi dañ lay man ay yan proposition, mais yow yaa leen di won mooy ñu téye seen bopp. Na non nañu gis nga ñii xale yi lay conseil ñu téye seen bopp, mais ñi dem ba ñëw aussi nañu gën a téye seen bopp parce que non, parce que waaw, nu ñu gënee garaaw Tafa question pour nu ñu gënee garaaw.
Jigéen boo demee ba ñëw di nga naan ñaar doom wala ñett. Sa kër néeg bi nga dëkk doo fa mën a dëkk. Da nga obligé dem louer feneen. Boo louer ay.
Ay cas désespéré la ñuy doon, cas désespéré.
Non, jamais. Jigéen ma ñëw Lamine nee na cas désespéré la ñuy doon. Jigéen bu toogee ba nekk cas désespéré si jamono ji ñu toll nii, yow la neex liggéey yaa ngi fii, mais nañu liggéey, nañu dem fighting. May lancé benn sax mani jigéen ñi nañu dem liggéey. Maa ngi ñëw ak ñoom ci leneen lu bees tàkk. Nañu dem liggéey daan seen doole. Vraiment loolu conseil la bu ma leen di jox. Man ci kan laay ñëw sax? Lamine duma la jox.
Ça va, non, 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 nga jox ma. Non, xam nga fi ñu toll ñun, fi ñu toll mooy maanaam jigéenu Sénégal ñoo am esprit que ni man lu ma bëgg am dama koy am te du ma liggéey, du ma def dara. Gis nga un homme, gis nga un homme, man boog mënu ma du premier au 30 ma xëy jël oto yi dang dang dem liggéey. Jigéen ñi sax ñoo la gën a xam ban période ngay fayeeku, ñoom ñoo la gën a xam parce que ñoom xam nga góor ñun ñëpp xam nañ lu baax quoi. Jigéen boo nekkee ak moom fin du mois, ñëpp xam nañ ni da nga kaa war a defal parce que am na yoo xam ne mënu koo ñaan papaam ay affaire du jëm si ay hygiène am ak affaire yooyu noonu quoi. Mais c'est-à-dire duñ jëm ci loolu noonu. Xam nga li ñuy bëgg, bëgg nañ iPhone bu génn ñu am ko, tu vois. Ah. Non, xam nga man boog man sam bopp laa xam, man sam bopp laa xam, man sam bopp laa xam. Man guddiñ toll nii, comme ni ma waxee, dund naa sama premier amour pare, xam naa li ci mbëggeel. Instant bi xam nga laay def, damay fo ba ci kanam. Su ma demee ba war a takk jabar nag, dinaa dem ci sama yaay ne ko: "Mère, pare naa pour takk jabar." Dina dem xool xale boo xamante ni macha Allah, mu indil ma, mu andil ma. Mais guddiñ toll nii damay jël ci xale yi. Ku bëgg dinaa la may, waaye may gën a du passé 10 000 de, dinaa lay jox crédit connexion. Waaye tamit nag boo ñëwee dinaa fit, dinaa jàmpont. Loolu moom day leer, waaw.
Lamine jox
Lamine mii de day xànju rek, li muy wax sax gëmu ko. Billaay su paree nii lay xëccee show bi.
Na ma mbaraan.
Mala mbaraan ne dootoo ko defat ci mim réew. En parlant de ça sax, yéen a ngi wax parents yi, parents yi. Man parents yi laa bëgg ngeen jël ko teg ko nale à côté. Gars, y a certains parents yoo xam ne matérialiste nañ quoi. Man je me dis que ne ñii dañoo am lu ñu bëggal seen doom. Yow tey jii munoo nekk ci benn affaire boo xam ne dafa waa am nga yow munoo nekk, yow tu vis dans des souffrances yoo xam ne yu métti yoo xam ne léegi yow bëggooloo sa doom dund ko. En fait jéem nga xool benn samba boy bu baax. Non, man ngeen cee am, boo leen amee sens dëgg man ngeen cee am de, mais jamono juñ toll nii, non, jamono juñ toll nii soo yorul mani bi.
Doo ci am.
Non, doo yor ci booy de, non, doo ci yor.
Looloo am dina.
Non, amour amatul, dóor daake dong la foofu muy baaxee dong ngay xool. Comme ni nga ko waxee sànq, nee na ay ration alimentaire bi. Ration alimentaire bi, ça veut dire que ni tey jii yow man seet si naa la, ah boo nekkee fii di yoxal dem xool ku gën a tàngal rek. Donc jamono jooju lañ toolu de. Non, conseiller ma la ko dafa am ñoo xam ne bu dëgër bi la ñuy wër. C'est-à-dire que ni y a certaines filles yoo xam ne non, boo demee soo demee, je sais, y a certaines filles yoo xam ne soo demee seet seen, bu ñu demee seet seen copain, demee ñu commencé, xam nga yéen góor ñi moom dañoo lii, da ngay ñëw, waa da ngay ñëw seet leen premier jour, ñu jox la siège bi nga toog. Deuxième jour baa lañ lay jox nga toog. Troisième jour Seen xel yee neex. Duñ la moo yow doo laajte loolu, gan du yeewi bëy. Hey, premier jour dañ lay ganale, di la def nànk-nànk, di xool sa degré fu mu toll. Buñ la joxee chaise, deuxième jour ñu jox la banc, troisième jour ci lal bi ngay toog, ñu commencé teg bopp yooyu noonu. Ah déedéet, faat nga commencé, yaa ma gën a xam daal. Non, comprendre affaire bi. Ooy, dañoo nekk ci monde rokki mi rokkaani, comme ni ko kii waxee nii. Man non, déedéet, déedéet, c'est que dans tout ça, c'est la majorité qui compte. Man blâmé wu ma leen de, néew ma leen carrément li ñu wax amul, li ñu wax ça existe bien, mais am na minorité aussi, am na minorité aussi.
Gis nga li ñuy waxtaane pare, ut ci solution, ut ci ay conseils yoo xam ne buñ ko joxee góor ñi, jox ko jigéen ñi, dana mën a changer. Loolu moo ñu fi teg, n'est-ce pas? Am na si góor ñi, am si jigéen ñi. Góor ñi nañu jubal, def li leen, nañu dellu si diine. Imam, da ñuy ñëwal ci diine ci kanam tur, waaye imam, sànq wàcce nga fi de. Ah. Waaye imam nee na da ko ciy teg ba mu tegu. Man nag imam, man daal, man imam bi daf mel dañ koy waaj a bàyyi. Maa ngi jox mami am ami, mais en même temps nañu bàyyiwaat xel, ñu réfléchir si lan lañ mën a solution yi quoi, lan lañ mën a def comme solution affaire yi changer.
Ko gars yi junjee sànq, papa wala yaay, nit ñëw di la ñaan sa doom, nga ne kii amul, ba tax doo ko may sa doom parce que amul lool. Lool noonu nan nga ko jàngatee quoi?
Du yoon, du yoon. Nit ki bul xool si am amam. Bon, première fois xoolal diineem, xool fi mu juddoo, c'est tout. Ñaar yooyu daal mooy compter: fu mu juddoo, yaram, nuñ ko yaree daal, éducation am, ñooñu ba xam.
Parents yi léegi ñuy xool diine?
Waaw, xoolatuñu loolu yëpp. Moo tax léegi sëy yi mooy loolu, xoolatuñu loolu yëpp. Ñoom dañoo matérialiste. Parents yi ñoo njëkk a matérialiste, ñoo njëkk a matérialiste, ñooy dugal ci seen doom. Tey jii da ngay gis benn sam, da ngay gis sa doom ànd ak benn copain, ñëw présenté la ko, lu muy liggéey lañ leen njëkk a laaj. Ñu présenté la ko.
Sax yow am na kenn question bu dul dañ naan laa kii yaayam nga xamante ni ñi amuñu.
Waa kay, moo ñii seen kër gee garab bu la sutul du la may ker de. Te yaayam, man damaa bëgg njaag.
Ak lang.
Waaw kay, damaa bëgg a lang ji. Ya garab bu la sutul du la may ker. Yaa ngi influencé sa doom bu jigéen, yaa ngi yàqi sa doom bu jigéen, yaa ngi rëyal bëtam. Su génnee nag mu ngi seen borom 4x4 yi, borom moytu leen borom 4x4 yi, moytu leen ko. Li Lamine wax rek, jam pont la ñu xam.
Ami.
Jam pont te gis na fii ku fi yàq sa tut, xaw ma nu ko xale mairie waxee, ku si yàq sa tut ngalam, xaw ma nu ko waxee, di nga riiti riiti mu tëla. Billaay wallaay, xëy bés day xëy ñu maye la, waa koñ bi toog di xaar. Ma jox exemple ci yow. Asu de tëddagul. Waa asu moom lu muy xaar? Fekk asu tëdd na avant ñu naan ko alxari. Waaw kay, waaw, fekk asu jeeg la.
Aussi ak élèves yi aussi, élèves yi aussi am na si ñoo xam dañuy wàcc dem jaar seen kër copains yi, affaire yooyu noonu.
Sa emploi du temps doom da nga ko war a jël, même bu demee ba lycée nekk na mag, da nga ko war a jël. Et sa doom même bu nekkee ba lycée, yow si mois bi deux fois war nga ko war a mën a dem école, xool sa doom ci lu mu. Ah man de, man noonu laay def. Sama am sama taaw mu ngi seem, dafa mujj daf ma jéppi. Démb laa mujjee foofu parce que dama waaj, dama jógee marché, romb benn ku mu bokkal classe. Ma ne ko: "Yow da ngaa jàngiwul?" Mu ne ma: "Tey dañoo grève." Rek te sama doom xëy na dem jàngi. Sama fit bi na rëf, xaw ma sax lu ma ndugg, ma ndugg ñoo teg. Ñu ne suñu waa kër ni ma: "Foo jëm?" Man leen sem, damaa def Jakarta, damaa jubal seen classe. Ma ñëw fekk muy def cours, ma def semblant ne dama doon xool si rek, moo ngi jàng ak yooyu, ba ñu joxaale ma sax feuille devoir ma àndaale. Ma ñëw, ma ne kon kee dafa juum. Ma ñëw, ma ne ko: "Yow jàng ngeen?" Mu ne ma: "Waa, dama déggoon suba grève day am, moo tax ma xëy jàngiwu ma." Ma ne ko: "Yow day da ngaa yóbbu sama fit bi." Man damay surveiller. Bu yeboo ñu ne damaa dof, bu yeboo bu jàngi dee cours du soir, balaa moo 19 heures fii laay taxaw, dinaa xool ruq bi, xool ban ruq lay génnee. Bu génnee nii, parfois sax maa koy tay def semblant gis naa la fii, nax ko yóbbu fitam. Noonu la parents yi, noonu la, surtout cours du soir yi particulier yi.
Parce que guddi gi des fois mbedd yi day xumb.
Day, waaw kay, seem day xumb. Waaw kay, fépp. Parents yi daal man.
Asu, yow yaa ngi may xool.
Parents yi daal moom.
D'accord ma ci domaine boobu quoi. Ay parents nga tey jii nii, sa papa même su yor wala sa yaay même su yoree sa emploi du temps, nga loo bëgg a def, ah sa papa mën la koo tare, sa yaay mën la koo tare, yow yaa nekk sa magum bopp. Waaw d'accord, surveiller bi am na solo, mais nit mënoo koo surveiller, mënoo koo surveiller du matin au soir, 24 heures 24, mënoo koo surveiller lu mu bëgg a def ah.
Mais na lay sóoraale rek.
Waaw, d'accord, xam nga d'accord, man non, c'est-à-dire que tort bu mu jox parent laa waxee quoi. Mun ko defee, mënu see jox parents yi tort, parce que tey jii moom mën na xëy sax bañ a jàng sax, mais lu mu bëgg a def dina ko def. Léegi yow yaa def ci moom ay valeurs yi nga xam ne même tey yow boo fi nekkulee sax dina jomba def yenn yi ci côté boobu quoi, mais pas nga koy contrôler di ko topp 24 heures sur 24, mënoo koo topp quoi, doo ko surveiller.
May ko liberté, nga am nga ni ko lii moo baax, lii moo bon, mu xam moom fu muy teg tànk ko ba ëllëgee même yow boo fi nekkul
moom. Question bi ma laaj ami aussi dinaa la ko laaj. Parents yi nga xamante ni léegi da ngay ñëw bëgg seen doom, ñu naan la kii amul affaire yooyu noonu, Abdou Aziz yorul dara. Benn caleçon, ñoom souvent sax expression bi la ñuy di. Benn caleçon kese la am, affaire yooyu noonu du genre. Loolu noonu noo gisee loolu?
Waaw, loolu moom ñun suñu société dañoo gis, dañoo faral di gis tendance moom fii am quoi. Bari na fi léegi tolloo wax dëgg fa naay su bëgg say tey ji xale bi jigéen ba nga xamante ne tey ji am na ku muy bëgganteeg, mu ñëw ñaanti ko papa mag yaa amoo lii wala amoo wala sa situation financière demewul, duñ la may diw. Moom day tourné dem di gisi diw ba diw, comme li koy wax, ba diw jam ko pont bi. Ëllëg tamit ñuy joxaat moom mu Yàlla muccal ko, ëllëg ñu may ko kii, duñ ko ñu may ko diw, duñ ko may diw, ñu bàyyi ko ñoom ñaar ñu nekkal ba diw jamaa ko pont gi. Xam kon par exemple tey jii kon kooku tey jii li ko dal noonu, non, li ko dal noonu du ci moom quoi, ci parent mi la. Dès le début que ni diw la bëgg rek, may la ko diw, bu demee bu ñu sombi ñoo xam. Mais doo leen bàyyi fii ni ngeen doo leen may ba pare ñoom ñaar ñi nekk ci ñoom ñoo ngi ci ginnaaw def mooy loolu.
Amour bi day am Mais en même temps amour day continuer ci kaw sëy bi.
Voilà.
Joxal Abdou Aziz micro bi, joxal ma Abdou Aziz micro bi. Abdou Aziz, li ma posé gars yi laa lay posé rek. Na nga gisee parents yi nga xam dañu matérialiste?
Waaw, c'est-à-dire man bëgguma Waaw, bëgguma ñu jël responsabilité yi teg ko ci parents yi, parce que fii, quoi qu'on dit, peut-être bu ñu wax ci rajo bi wala ci télé bi, kaawu Pout moo ñu intéressé.
May dara daal.
Mais fii Yàlla def na Pout, on a des parents ya nga xam ne c'est des parents exemplaires par rapport ak yeneen dëkk yi. Parents yi ñu ngi éduqué, mais booy yi ku ci nekk sa iPhone nga yor wala sa kóol, li ngay lijjanti yaa ngi koy lijjanti sa biir néeg.
Foofu dinaa la fa laaj.
Ah.
Sa doom bu ñëwee indi iPhone, mu leeral ne iPhone bi 10 dépenses la, te paa bi jënd ko, mais sa frère jënd ko.
Non, gis nga, kaay ma wax la benn affaire nag. Gis nga booy yi ñu naan génération 2000, non, otul ma booy yooyu ak a ñoo graaw. Portable, xam nga bouton yi yooyu la ñuy yor def ko seen saak, seen yaay du xam ni sax yor nañ portable. Xoola fa la ñuy toog moo ak Tigo gratuite bi message yi.
Mais est-ce que parents yi aussi waruñu ñëw bu seen doom yi ñëwee?
Non, xam nga aussi nit boo, c'est-à-dire comme li ñuy wax rek, nit boo ko éduqué ba benn moment, dafay baax nga responsabiliser ko, nga bàyyi ko moom it muy daj ay circonstances, xam ni kat peut-être fii sama yaay fii la doon waxee, moom it mu am xel xam yaayam fii la doon waxee, mu réagir waa ni yaayam war a réagir wala ni ko yaayam waxee mu réagir noonu. Mais booy da ngay dugal fii mu génnee fii, loolooy problème bi, du ñu dégg. Ba pare réseaux sociaux yi tamit yàq nañu booy, c'est-à-dire loolu nag aussi day am effet. Mais parents yi ñu ngi éduqué. Mais par exemple sa doom bu dem école, vaquer cours bi, par exemple am cours par exemple midi 13 heures, vaquer cours boobu dem ci faram, est-ce que kooku parent mun na contrôler? Non, surtout élèves yi gën a grave, surtout mat bi. Non, mat bi xoola booy yi defuñu mat bi. Parent bu ci jël emploi du temps, non, jëlal mat bi rek, heure mat bu jotee nga dem école. Xam nga te boobu te tamit naa la wax benn affaire. Gis nga boobu boo bëggee nit ñi da ngay ñëw dem kër papa ma yaayam, xam nga lu ñu lay testé, dañ la naan waxal alxuraan, nga ñëw wax fa bisimilah bu toog, ñu ne la kii baax na. Mais léegi boo ñëwee, non, dañ lay laaj looy liggéey, seen kër fan la nekk, xool ndax kan mooy yaayam. Waaw, ba pare booy itam jàpp ci, parce que booy nangu ñëw liggéey. Astu mii mu ngi nii, fii laa ko jël, mu ne ma cas social nga, du ma génn ak yow. Xoola tombeeg jamono jooj noonu, suñu kër laa la wax soxla bon, ma ne ko kaay job ci gàlle bi, nga yor sa bopp ma yor la. Mais daf ma ne cas social nga, du ma génn ak yow. Waaw, loolu loo ci
xam. Day nga waar, joxal ma soxna si bi.
Non, léegi moom parents yi dañuy wax ne que parents yi Waaw.
Responsabilité bi quoi. Responsabilité bi ñu war a am seen.
Mais tey jii parents yi def nañ lu ñu mën. Xam nga tey benn côté parents yi dinañ xool fi ngay dugg, dinañ xool fi ngay génn. Soo ñëwee ñu laaj la kii fa la dëkk wala fa la war nga yor benn affaire sax, ñu laaj la lii foo ko jëlee wala nangam ak nangam. Mais tey ji am na loo xamante ne nekk na si jigéen, sooy dem da nga koy yóbbaale.
Est-ce que tamit sa doom nga koy dugal fenn, laaj fan la war a dugg aussi tamit?
Waaw, mooy li ma wax rek.
Yoon.
Comme ça tey jii nit sa doom dina dugg fenn, nga la lijjanti yow kii fu mu dugg fan la ak ban famille lañ, xam nga loolu.
Ban famille lañ ci côté bi positif. Mais pas ay côté kii am na amul yooyu noonu quoi.
Mais waaw, parce que tey jii jigéen nekkul sa parent moo la mënal lépp, mënul laa contrôler ci lépp. Tey jii loo xamante ne yow sooy dem da nga koy yóbbaale, doo ko wekk di ko fi bàyyi. Tey jii boo génnee mën nga def lu la neex te sa parent duñ ko yëg, dégg nga.
Mais nag 9 mois un jour am na tamit de. Ses parents duñ ko yëg, mais 9 mois un jour am na.
Ah, gars yi dafa tuñ 9 mois.
Joxal ma madame micro.
Waaye léegi da nga naan de du yàgg ci 9 mois yi, moyens yi fi nekk yëpp.
Ah, de nan nga gisee loolu en tant que mère? Gis ni xale yu jigéen ñi sa morom yi ñoom asu.
Ñoom asuma waxuma ay waxam. Man daal xam na la laay wax ak parents yi, nañ yedd seen doom yi ba pare. Seen doom yi su fekkee dafa am ñu ngi bëggante daal, nañ leen maye. Waaw, diw lu muy liggéey, diw fii lay am na xaalis. Bu ñu xool ci kii xaalis, bu ñu xool ci xaalis, loolu amul sens. Fii la ñuy ba lu mu tudd sax, dañuy dem bàyyi fi xaalis. Kon waa diine bi daal moo ëpp solo. Est-ce que waa ak bëgg bi tamit am na importance.
Waaw, sa waay dafa am lu mu wax sànq quoi, moom bëgg naa ko dugal benn question. Lan moo tax borom 4x4 bi bu ñëwee nga bàyyi borom 4x4 bi ñëw si sa waay ji?
Parce que damaa bëgg. Dama bëgg rek te Yàlla tax. Non, non, en tout cas daal.
Gis nga dëkk bi ñu nekk nii, maanaam parent, c'est-à-dire am na taxawaay bu muy taxawee. Mais man par exemple, man su ma ñëwee ci kër, c'est-à-dire bët bi may xoolee rek, man loolu laa lay incarné. Su fekkee dama ñëw ci kër, sa parent di ma jaay affaire de matérialisme ou bien xaalis dugg na fi, prochaine fois bu ma lay seet si, non, damay zappé bu baax, incarné la ni man mii mooy loolu, suis bien zappé. Bu may ñibbi, 5 francs laa lay jox wala benn 10 000 rek, garaaw, am problème, day génn rek, garaaw. Bu fekkee affaire diine nga war ci man, non, heure timis laa ñëw jàpp tari ca kaw julli, nga ne ah, kii am na diine. Waaye sa doom moom na nga ko téye bu mu ñëw rek. Non, bu mu ñëw, bu ñëwee wala bu ma ko tegee rendez bu mu ñëw, mais sa kër moom am problème. Bi may def troisième, quatrième, troisième laa teel a bëggante. Waaye dama dund mbëggeel boo xamante ni dafa jël sama xol bi viande hachée ko lool. Waaw, looloo ma def tireur d'élite fi mu toll nii.
Man daal Lamine, jox ma sama micro man.
Voilà.
Lamine, Lamine, yow nangu yow ne exclure naa la bu yàgg. Nañu duggaat ci cadre mbëggeel tuuti, parce que depuis sànq ñi ngi ci parents yi. Góor ñi wër di am jëkkër jabar ba pare di wër di doxaan, est-ce que loolu mbëggeel la wala bëggum po la? Question boobu noonu maa ngi koy adressé à madame. Question la boo xamante ne yow laa koy adressé. Góor ñi dañuy am soxna ba pare ñu ne dañ koo bëgg, di ko maltraité. Déjà kooku, est-ce que bëgg nga ko? Koo xamante ne danga koo takk indi ko sa kër, yoratoo ko, respecté woo ko, defaloo ko dara, toppatoo woo ko, ba pare génn si mbedd bi toppatoo ñeneen, defal ñeneen. Est-ce que kooku noonu nga denc sa néeg, mbëggeel la wala lu mu doon?
Yow ki nga dem tànn ko ba takk ko indi ko sa biir kër muy sa aawo, bëgg nga ko ba nga am ak moom ay doom. Mais góor ñi, Yàlla moo leen bindee noonu.
Góor ñi.
Waaw, Yàlla moo leen bindee noonu. Dañuy dem ba benn moment boo xamante ni dañuy bëggaat lu bees.
Dañuy fipp quoi.
Waaw, man
Dañuy fipp quoi.
Ah, je crois que dama yaakaar ni Yàlla moo leen war a mën a bindee noonu, parce que loolu mën bu doon benn góor a ko def wala ñaari góor wala ñett, mais góor ñëpp la.
Non, ba ko mu Non, bàyyi ko mu ñëw. Bàyyi ko.
Doxaan bi ngay wax. Waaw, ñàkk a toppatoo bi moom loolu.
Loolu leneen.
Góor bu ñàkk jom la rek. Góor mu jigéen moom, boo ko jëlee kër papaam ak yaayam, yaayam mu ngi ko doon defal, papaam di ko defal, nga indi ko sa kër, war nga kaa xool na biiram fees.
Xool ci li mu nekk.
Na solu ba jekk, na set, na am lekk, na am naan, na nga xool ci lu mu nekk, na nga ko respecté, jox ko cër, may ko mu dal. Waaye am na góor yoo xamante ni bu ñu nekkee ci biir kër gi, pas allemand la ñuy doon. Suñu génnee ci mbedd bi, nekk benn muus vagabond boobu, xale jigéen ñi di leen keccantoo.
Mais doxaan bi aussi, doxaan bi ñëw ci.
Waaw, loolu moom Waaw, doxaan bi moom, bon, suñu Waaw, Yàlla moo leen bindee loolu.
C'est naturel.
Man loolu moom j'accepte, Yàlla moo leen bindee noonu.
D'accord nga kër di dem di doxaan ji quoi.
Yow gi waaw. Non, d'accord ma de. Non, du question de doxaan. Na dem labat bu fa bëgg, na dem labat. Bu takk jotee mu takk, mu takk. Man damay toog muñal ko, parce que man léegi sëyatuma ngir sama jëkkër, damay sëy ngir samay doom.
Nag expression boobu man damay déranger.
Waaw. Damay sëy ngir samay doom.
Sama jëkkër damay sëy ak sama
Boo demee ba am, boo déggoo ñu ne la sëy, boo demee ba jur si ay doom, jam nañ la, jeex na. Yow léegi da ngay def.
Bul fàtte ka la fa andi aussi.
Fàtte woo ko de, mais moom dafa comme moom loolu la bëgg, dafa dem pour
Dafa mel ni kooku tiir na kii am jeex na quoi.
Non, pas jeex de.
Mission jeex na.
Non, mission bi jeexul, mais Ablaye, Ablaye, Yàlla moo leen bindee noonu.
Bu ma comprendre. Parce que
Yéen am na benn moment boo xamante ni
Mission bi jeex na. Boo demee ba ni sama
dañuy concentré aussi si suñu jëkkër yi de.
Non, La majeure
Dañ leen di toppatoo, macha Allah. Dañ leen di toppatoo, lépp lu ñu bëgg dañ leen koy defal. Dañuy gérer avant monsieur di wàcc. Waa kay.
Jox la Abdou Aziz micro bi.
Des fois da ngay nekk di labat amiyaan muy sañse loolu ak loolu di takk nga yow sa maanaam yow da ngay tipse carrément, mais da nga koy takk un mois mu mel ni du ami aan mi nga takkoon, moo gën a salte robb ro xoola robb tërëxlaay yooyu mooy oyof yooyu, robb Mauritanie yooyu. Non, balaa may dee rek ñu waddoo drogue kii nu mu tuddati, Drake Maxime wala Bob Marley. Non, kenn xamul bu boobaa lu ñu nduru. Mais tamit xam nga nit ma nit maanaam dafa bëgg xolam di naat. Dama romb benn jour Claudel, ma romb fa benn 4x4, mais waaj dafa ñëw gaare buntu Claudel, ubbi oto bi yëpp, aj ban yi, tëdd ne yasar. Ma àndoon ak sama benn koy, ma ne xoola kii ndeysaan, boo demee dafa wàcc de, mais mënul sax ñibbi parce que la muy fekk kër ga moo tax. Mais dafa baax sa jëkkër bu wàccee fekk la nga def bu mu baax, Xam nga, mu ñëw, xolam naat, mu kontaan, mu bëgg a nekk ci kër gi quoi, wala bu xëyee bëgg a wàcc.
Doxal maa dama ami micro bi. Ami, foofu yow lan nga fay kii, lan nga fay conseillé xale jigéen?
Bon, non, fu mu waxee loolu tey jii, Abdou, bul wax un mois. Boo gisee jigéen di def loolu, fekk na am na benn doom, ñaari doom ba ñetti doom, gérer kër gi dem ma. Du question bàyyeeku de, bu leen wax foofu bàyyeeku, coono la, sonn la. Sonn la, xëy bale, fobeere, ah, dem marché, ñëw togg añ. Yaa ngi profité, xale yi dañoo war a wàcc, dañuy gontu balaa deux, balaa 1h30 war naa teg añ bi. Waaw, ma gaawantu pare teg reer bi, yaa ngi nettoyé waat kër gi.
Ami, programme boobu soo waroo si boole monsieur aussi.
Monsieur da nga ko ci sol, mais jigéen moo mel noonu, bu xasee ba am benn doom, ñaari doom, ñetti doom, yaramam day commencé di changer.
Est-ce que loolu mooy poussé gars yi aussi tam ñu dem di doxaane ji?
Voilà, kon mën naa am kon looloo tax suñu borom def ñeenti jabar.
Mooy poussé monsieur mu dem di doxaane ji parce que.
Du kes doxaan moom.
Wàcc, yow concentré wu ci moom, yaa ngi ci fobeere bi, xale yeeg yooyu noonu.
Góor ak, déglu ma, góor ak lu aawaam concentré wu concentré si moom, bu gisee leneen day dem jëli.
Góor moo bindoo noonu.
Góor moo bindoo noonu. Billaay, man damay gis nit góor jël jabaram, jigéen jël jëkkëram, toppatoo ko ba muy doxaan sax danga naan kii lan moo tax muy doxaan ak lan na ci biir këram yëpp.
Oui,
tax muy doxaan.
Li ami wax moom, loolu ak i góoram. C'est-à-dire gis nga, mën nga boo wàccee sax nga fekk sa kër, bon, mu sa kër bu fekkee ne li nga non, du question de loxol. Man damay wax li nga xam ne dëgg laay wax, man dëgg laay wax, man xawaan jantal booy la, man mooy loolu. Li fi may waxee moom mooy li ami wax léegi léegi nii quoi. C'est-à-dire dafa am benn laps de temps ba nga xam ne loo jur jur, mën ngaa jur kër gi ba mu fees, mais dafa am benn laps de temps ba nga xam ne loolu, c'est-à-dire renouvellement, da ngay renouveler, c'est-à-dire amour bi nga doon am ci sa góor. Mais bu fekkee ne nga commencé bàyyi danaan ci moom la, xanaa xamoo nit ñi du ñu wax ami moo dul to non non. Dafa am solo, man sa jabar di naay.
Abdoulaye.
Waaw.
Boobu day fekk mu di la toppatoo.
Waaw, loolu laa, waaw, dafa ndax, waa xaaral, xaaral, waaw, dafa ndax.
Il faut nga am lu mu leen laaj. Non, il faut nga am lu mu leen laaj ñoom ba pare. Il faut nga am lu mu leen laaj ba pare. Dama leen laaj ba pare, question la. Ñoom marié laay laaj quoi. C'est-à-dire tabaski bu jotee, korité bu jotee, événement su jotee, sa jëkkër mooy xotti gane la jeesneer jox la. Laaj leen ana yére yooyu noonu. Ca taatu amar bu ñuy def xew ba xew lañ koy sol. Te lii la ñuy recevoir seen jëkkër bu ñuy wàcc yii. Yii, mais sa jëkkër da ngaa war a dem sa bu wàcc nga sol jeesneer, toog xoolal defaru ba naaj, toog xaar ko mu ñëw. Mais yére mu ngi ci taatu armoire ba ñu teg ngeen rek lañ koy sol. Waa Waa mbedd mi.
Am madame.
Waa régie neen li des temps bariwul, après ñu waxal, après ñu tëj.
Xale yu góor ñi, déglu leen ma, xale yu góor ñi ñoo joxatul seen jabar yi dara, defaratuñu seen jabar yi dara. Yaa leen may dégg, dara laa nekk kay. Xale yu jigéen ñi ñoo war a lu mu tax.
Lamine, nga ni tabaski ak korité dañuy xottil jasina, jasneer, ganila, dañ koy sañse. Yéen góor ñi, liñ leen di defal guddi gi moo dàq jasneer, moo dàq ganila. Déglu ma, déglu ma, déedéet, gënu see tuuti de.
Ah pardon chef, gis nga tey, xam nga benn affaire dafa am. Jigéen ñi tey amuñu aussi, dafa am lu ñu fàtte souligner, doylu, manque doylu dafa dal jigéen ñi. C'est-à-dire gis nga, mooy li ma la doon expliquer sànq, sa jëkkër mën na bañ di def ci yow, wala mu buy même buy def ci yow, mënul def ci yow à 100 % wala à te ñun xam nañ bu baax tey dund bi nu mel. Xam nga mënoo di jël sa jabar à 200 % di ko jël ay, xam nga, est-ce que comprendre li ma la? Kon ndànk la, xam nga, def ndànk bin bin muñal ko mu, est-ce que comprendre nga?
Ma ne li ngay am.
Poli, léegi temps bi jeex na, yaakaar naa la ñu gars yi jotoon ci waxtu jot.
Aha.
Gars yi ñu nuyoo tëj.
Ñu tàggoo.
Ñu tàggoo. Yaakaar naa émission Alwaar tey moom, yaakaar naa gars yi dañu gis seen bopp.
Waaw, émission Alwaar bi neex na. Abdou Aziz ne woon na dafa bëgg, mais man gisuma fi ataaya. Gisuma fi ataaya quoi, wala ah. Waa d'accord.
Tàggatoo nag da nga may ñëw mbaraan.
Waaw, li may tàggatoo leen la, xanaa après ma mbaraan Lamine rek, après mu jeex. Bon, c'est une bonne initiative, je vous encourage bien sur cette lancée. Bon, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, c'était une bonne initiative daal.
Waaw, kontaan naa bu baax parce que les permettre dañu tey ñu discuter entre nous, bon, gindi soulever yenn barrières yu bari sax. Donc di kontaan ci émission bi, di conseiller xale jigéen. Man du ma conseiller góor ñi parce que góor ñi sont nickel. Jigéen ñi laay conseiller: gëm leen seen bopp, am leen conviction, am na loo leen gëm, bu leen alal tara tax a def dara dara. Loo leen gëm, gëm leen ko te Yàlla rek tax, am seen ngor, am seen dignité, te woddu bu dëgër, takk seen ceinture yi.
Vraiment, ah.
Voilà.
Boobu moom ànd na.
Coin des jeunes, waaw, macha Allah, parce que émission jeunesse bi la vraiment, parce que tey jii nii kii maag moom tey permettre nañu waxtaan loo xamante ne mosuñu ko waxtaan, waaw, keneen ak keneen quoi. Donc day boole ay génération quoi. Donc kontaan nañ ci bu baax.
Waaw, maa leen di sant di leen gërëm. Ah, émission bi tamit rafet na trop, ñu ngi koy rafetlu trop.
Ba pare xale yu góor ñi tamit nañ jàppale xale yu jigéen ñi, xale yu jigéen ñi tamit nañ téye seen bopp, téye seen bopp. Waaw, émission bi moom rafet na trop, macha Allah, gis nañ ci daal en tout cas suñu bopp.
Ak la Pout TV.
Ah, macha Allah, ci kanam.
Waaw, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Xam nga, ñëw di sant waa Pout TV yëpp. Vraiment émission bi ñu ngi koy rafetlu. Xam waaw, Coin des Jeunes ñu ngi koy rafetlu. Xam nga, lii nii dina permettre ku nekk soulager wu quoi, wax li nekk ci yow, xam nga, et tout. Bon, seulement di souligner, wax bi bari na, mais la majeure partie fi boy ils sont tous éduqués quoi. C'est-à-dire dañuy wax rek, bon, pour animer, mais ku ci nekk, bon, meloo noonu quoi. En fait meloo noonu, dañuy wax pour animer, yëkkati mu neex quoi. Loolu mooy concept émission bi, voilà, pour mu neex quoi. Di rafetlu ñëw bi ngeen fi ñëw, xam nga, di ko saluer, di ñaanalaat koñ bi, Yàlla na fi ja, bon, de manière générale Pout Yàlla na fi jàmm sax, Sénégal, Afrique, monde bi yëpp quoi. Ak coronavirus bi, Yàlla na Yàlla jëlee ko ci Chine, Yàlla bu mu yegg si fii quoi.
Waa, kontaan nañ ci émission bi, neex na, gis nañ ci suñu bopp. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, di gërëm ñëpp, di gërëm suñu parents yi, di gërëm kilifa diine yi, kilifa aada yi. Sant nañ. Waaw, kontaan nañ ci, kontaan nañ ci bu baax a baax, rafetlu nañ ko bu baax a baax. Waaw, ñu ngi sant, gërëm. Waaw, falaaw daal.
Waaw, lu may tàggoo mooy, bon, jéem waxaat xale jigéen ñi ñu takkaat seen sër yi bu baax a baax a baax a baax, moytu genre Lamine Jong gi, comme ñoom nee na dañuy jamaate pontu. Kon asu takkaat leen sër yi bu baax te moytul ma genre Lamine geeg da baax gi, waaw, ak Amadou Mbaye gi. Waaw, comme dañuy jamaate pont, ma jéggal. Ah waaw, kontaan beeg, macha Allah. Lii moom ça permet, bon, ñu gën a, bon, comme ni ko Lamine waxee rek, comme suñu toog débattre ci, gis nga tey ça permet ñu toog waxtaan def nii, neex na moom. Waaw, bu baax sax.
Waaye ba ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Initiative bi nice na. Bon, waxtaan nañu, gis nga, comme ni ko gars yi waxee rek, émission bi permettre na tey jii ku nekk wax sa point de vue, ku nekk wax sa xalaat. Je pense aussi tam, comme ni ko laay waxee, loolu ma nekkoon concept émission bi quoi. Comme que pour le c'est nous dans nous quoi, waxtaan, bon, sottan ndax la loolu rek. Mais tamit ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Merci beaucoup.
Waaw, kon gars yi, ñu ngi leen di, bon, fi may commencer mooy ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Donc di jaajëfal sama gars yi ne woon ci émission bi yëpp. Waaw, ñoom ñëpp maa leen jaajëfal, ak aussi yéen ñi animé émission bi, parce que vraiment def ngeen ci taxawaay bu rafet pour émission bi am Alwaar. Donc seen taxawaay rafet na, ñu ngi leen ci sant, di leen gërëm. Donc di sant ñëpp aussi, waa koñ bi, paa yëpp ñu ngi leen di sant, parce que ñoo ñu permettre aussi ñu am fitu tey installé lii ci koñ bi quoi. Donc ñu ngi leen di sant aussi. Donc lu comme li ñuy wax rek, affaire bi moom, concept émission bi lii la. Donc wax juste pour échanger idée, comme entre jeunes la. Bon, donc c'est la synergie des forces, ñu échanger ay idées et tout ça. Peut-être man ni ma waxee melu ma noonu, wala Lamine mu waxee melu noonu, mais c'était juste dans le cadre ñu animé. Ah non, asukay nee na cas social la, te suñu kër daa soxla jànk, dama ko bëggoon arranger rek. Waaw, émission bi ñu ngi koy rafetlu trop, parce que concept bi dafa nice. Donc ay xale daje, donc di wax ci thème yu am solo comme yii nii, parce que yii dafa xew ci réew mi quoi. Donc bu ay xale dajee di ci wax, te xale mooy avenir, donc ñun tey ñooy avenir réew mi. Donc fu ñu daje rek foofu ay idées yu pertinentes dañ fay génn. Donc dañuy rafetlu émission bi. Donc Pout TV aussi suñu alal la quoi, ñun waa Pout. Donc on incite les gens à ce que surtout ñuy jàpp seen bi, bu émission amee aussi ñuy woote di jàppale affaire yi quoi. Donc quincaillerie yi, boutique yi nekk fii, nañ dem ñu sponsoriser émission yi fay am, cosmétiques yi, banques yi, parce que c'est à Pout quoi. Donc l'image de Pout ngeen di vendre, parce que tey par exemple Alwar, tey am na ñoo xam ni à travers cette émission dinañ dégg quartier Alwar, parce que ñu bëri dañ naan peut-être benn pocus de genre affaire yooyu noonu. Mais boo waaw, ok, mu ngi noonu. Mais tey boo xoolee Alwar fii la commencé, suñu chef de quartier mu ngi nii, moo dem ba lycée Alwar la bokk. Donc waaw, boo ko waxul gars yi duñ ko xam. Nga dem ba poste, Alwar la bokk, mais gars yi duñu comprendre quoi. Kon dañ koy def benn synthèse entre moom ak Bokk Jëf, mais benn koñ la. Donc équipe nawetaan peut-être ak quartier du benn ba. Donc permettre nga ñu tey ñu mën a exprimer wu ci loolu quoi. Donc ñu wax télé bi daal na ci gars yi jàpp quoi.
Li fi gars yi développé am na solo trop, waaye xale jigéen pour moytul leen ma Lamine asu, fais attention. Donc may conseiller surtout ma ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñi nga xam ne mosuñu am borom kër si jigéen ñi, nañu gën a téyewaat seen bopp. Ñi nga xam ne tamit dem nañ ba ñëw, nañu téye seen bopp te yem, parce que tey ji ku yàq sa jamono, ku yàq sa der, yàq sa jamono. Donc xale jigéen nañu gën a moytu. Conseil boobu laa leen di joxaat encore une fois. May kontaan tey ci jotaay bi vraiment, di leen remercier yéen ñëpp, di remercier waa Alwaar yëpp, di kontaan ci émission bi, neex na trop vraiment.
Voilà, loolu lay tàggoo, di remercier Demba, sama caméraman bu ñaawul bi. Ah waaw kay, ku baax, nit ku baax la. Di remercier waa Rési booy yëpp, maa ngi leen di remercier. Moustapha, yow tam maa ngi lay remercier bu baax.
Coin des jeunes dina ñëw dal seen kaw, na ngeen ñu xaar. Ok, à la prochaine, incha Allah.
E bàyyil jàmburu Yàlla yi lee, soo mënul di wax ci ñoom lu baax.